Salaamaaleykum, man la Mame Libasse Mbaye, plombier.
Thierno Ly, carreleur.
Baba Dieng, carreleur.
Ampère Mendy.
Augustin Mendy, peintre.
Mamadou Sidibé, électricien bâtiment.
Modou Ami Ndiaye, plombier.
Ñoo ñëw tey nag ngir wax leen ci plomberie, ci alimentation, tuyauterie ak sanitaire. Alimentation PEX lu jër a respecté parce que ndox la, day jël eau chaude, eau froide, double alimentation. Boo jëndul nag qualité bu baax, doo mën a liggéey. Première chose, expérience bi gën a am solo ci liggéey mooy nga xam matériel qualité yi ban moo ci gën, nga choisir, nga tànn ko ngir mën a satisfaire say client. Deuxième expérience bi mooy xam-xam bi nga am ko aussi, ndax lu nekk dafa am ay normes, am dimension yi ci installation bi, ci ciment bi ni muy dem, lépp nga xam ko. PEX dafa bëri ay qualité, mais nag ku ci liggéey na nga liggéey ak qualité bu baax, nga choisir loo ko client yi, ñu wax leen ni lii mooy seen njëriñ, mooy liggéey ci qualité PEX bu baax, matériel bu baax. PEX nag bëri na ay diamètre, installation tamit, alimentation tamit bëri na ay façon.
PEX méthode bu bees la en fait. Bu njëkk ay cuivre lañ daan jël, ay PVC, mais soo xoolee PVC bi, su si ndox mu tàng bi jaaree da koy yàq. Mais ak PEX alu bi ñëw, am na efficacité bu baax, te et puis day gën a defaral sa liggéey, gën ko gaawal, te tamit day rafet. PEX alu bi daal, man je pense que ni bu baax la et puis bu wóor la. Alimentation, raccordement, xam nga affaire yi moom, lavabo bi ak chaise yeeg yooyu yëpp, bu nekk day am sortie à part am, bu nekk day am sortie à part am. Ce qui fait que ni léegi soo amee, sooy installé douche, da ngay ber chaise yeeg rak kii yeeg yëpp, chaise yeeg lavabo yeeg tout ça, da nga leen di ber. Si raccordement yi nag ngay bañ a juumee si eau chaude bi ak côté eau froide bi.
Waaw, carreau sol ak carreau faïence am na différence, ndax carreau sol am na carreau wante dafa nekk spécial wante si pour carreau sol dong la, mais am na boo xam ne si mën nañ koo def si sol, mën nañ koo def si faïence. Faïence mooy carreau bi nga xam ne si mooy def ci miir, moo jëm si toilette. Boo déggee faïence mooy toilette, cuisine. Boo déggee naan faïence, loolu mooy carreau faïence.
Entre carreau faïence ak carreau sol. Donc carreau faïence, auparavant bu njëkk ba dañ doon am carreau faïence, am carreau sol, mais maintenant carreau faïence yi mën nga ko teg en même temps ci carreau sol bi. Am na carreau yoo xam ne dañ koy laal ak ndox parce que day am benn produit bi nekk si ginnaaw carreau boo xam ne dafay wow. Léegi il fallait nga tooyal ko pendant 15-20 minutes pour carreau bi mën a naan, comme ça nga mën a teg ko. Mais am na yenn carreau yoo xam ne ay carreau qualité la. Carreau yooyu da ngay ñëw directement poser ko si mur. Loolu mooy différence entre ñaari carreau yooyu.
Carreau sol, boo xoolee sol couloir, couloir ak chambre benn la, mais cuisine dafa nekk carreau wante si ñu si bëri jamono ji dañ koy spécialisé, dañuy jël benn carreau boo xam ne si dafa xaw a raar, ñu def ko seen cuisine, ndax waañ moom nekk na loolu boo ci duggee rek war nga sa bët war na la jox loo xam ne si carrément di nga xam ne waañ bi taarul. Waaw, carreau faïence tamit noonu, mooy yi nga ne si moo jëm si toilette yeeg yooyu, mën nga jël carreau boo xam ne si rafet na nga def ko ci.
Gilatex bu ñëwee da nga koy mélanger ak ndox. Boo ko mélanger ak ndox boobu mooy première couche bi ngay jaarale ci miir bu bees. Boo ci jàllee nga def enduit, première couche, deux couches ba trois couches pour mur bi fermé, fissure yi dootoo ko gis.
Gilatex moo nekk loo xam ne moom la ñuy jiital ci miir bi, maanaam miir bi bañ a xar. Enduit daa nekk loo xamante ne maanaam boo ko jiitalee ci peinture nga poosé ko, loolu mooy rëttaxal miir bi, loolu mooy taaral peinture bi.
Pour kër gi rafet da nga koy papier ba mu nice, parce que boo ko tegee te jaaraloo enduit ci yoon, dalee woon yow sa liggéey jaarul yoon. Waaw, loolu moo lay lancé sa liggéey jaarul yoon. Te boo koy mélangé, am na loo koy mélangé, boo ko mélangé ba mu ëpp, da ngay gis mu lay def ay zigzag ci miir bi.
Câble yi moom, ku nekk kuy dem jënd câble moom war nga xool bu baax a baax a baax, vérifier bu baax câble yi, ban câble moo si gën a baax. Câble yi gars yi léegi n'importe quel câble ngay gis, ba courant bu demee ba xas tàkk ba voltage yëpp mat tëkk, bu nekkul câble bu baax day tàng, te bu tàngee chaque fois lay indi ay problème yu dul jeex te doo xam ni fan la. Yooyu câble bu baaxul moo koy indi. Mais câble moom balaa nga koy dem jënd, vérifier bu baax a baax, na nekk câble bu baax, tranquille.
Te na nekk câble bu doy tànk alimentation générale nag, bu mu nekk n'importe quel câble nga koy passé. Non, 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 ça dépend kër gi lu muy laaj rek, ça dépend alimentation yi tamit lu muy laaj, mais lépp lu mu la laaj rek instant yi jox ko lool moo gën ay câble yi simple yooyu.